Ñu doore ko ak CNG ca làmb ja. Malick Ngom ma ko jiitee yëkkati nay kàddu yi leeral ci làmb ji ndax dana am ak du am, Alaaji Modou Diouf.
Ne sensibilisation bi, waxtaan bi ak acteurs yi pour que ñu nangu. Surtout ci côté boobu, mooy fàttali ne du CNG moo teg daan Siteu ak Max Mbergane, du ministère des Sports moo teg daan Siteu ak Max Mbergane, mais agence bi nga xam ne dafa autonome, nga xam ne réew yi nga xam ne ñoo wër fii ma lim nii yëpp ñoo ci tënku pour sport boobu, ñoom ñoo gis ne seen texte dañ ko jalgati, ñu yëkkati ay daan teg ko ci kaw Siteu ak Max Mbergane. Lii mooy li nga xam ne bëggoon naa ko gën a leeral. Mais en attendant, presse bi yëpp ñu ngi laajte ndax combat bi dina am wala du am. Mais ñun dañu nekk ci liggéey boo xam ne ay avocat la ñuy jël, pas pour défendre un lutteur, parce que képp kuy jalgati rek duñ la défendre, mais pour que ñu am comme délai yi ñu waxoon appel weesu na, jël nañ ay avocat pour waxtaan ak ñoom, xool yan voies et moyens lañ mën a am pour li nga xam ne mooy bés boobu buñ ko mënee muccal. Loolu ñu ngi ci te di ñaan yéen ñiy communiquer ñu organiser seen communication, parce que li ñuy defar am na nu ngeen di communiquer da ngeen koy yàq. Te xam naa ne yéen ñëpp bëgg ngeen combat bi am, Sénégal, addina bi yëpp bëgg nañ combat bi am, mais ci kaw ñu xool communication bi nga xam ne moom la ñuy def. Kenn mënul forcer agence bi ne par force nga bàyyi, parce que ñoom dañu nekk ci texte, dañu nekk ci li nga xam ne ci yoon la ñu nekk, ci yoon boobu ñu nekk ñun dañ leen koy jàppale. Néanmoins jël nañ ci ay avocats yoo xam ne dinañu teg ci yoon te ñu ngi ci depuis boobu ba léegi. On n'a pas communiqué, mais ñu ngi ci pour ñu won ñu yan yoon lañ mën a def dans pour am ay mesures conservatoires, ne serait-ce que pour bés bi rëcc moom ñu mën a xool peut-être investissement bi nga xam ne ay nit def nañ ko ci lamb ji, mu di mbër yi nga xam ne ñooy bëri ci lamb jooju, liñ ci investir ci xaalis, liñ ci def, parce que du ñàkk lii yëpp xëy na ñàkk a xam moo ko indi mais.
Mi ngi noonu. Ku ñu wax Alioune Ndiaye nee na nan la nit di xoolee di sant Diop laa xamul. Jaajëf. Waaye ñun moom ay nit lañ bay sant Ndiaye Diop, ay nit lañ, waaye yéen moom la kenn xamul lu ngeen doon.
Attention de.
Assane, dugaluma la ci de, maa ngi sant Ndiaye la. Ñoom kenn xamul lu ñu doon, ñun ay nit lañ sax, d'accord, war nañoo xam lu ñu sant, waaye ñoom duñ ay nit. Waaw, ak ku mu mën a doon ci réew mi, ndombal tànk goo takk nag.
Ah, attention de, yemaleel sam pecc de, bul rek a jël ensemble de.
Assane.
Ah déet.
Tam xarit gi tax nga nar a jël Njaay rek teg ko sama kaw.
Waaw.
Tam xarit gi tax nga nar a jël Njaay teg ko sama kaw.
En tout cas Njaayeen nii moom ñoo fi ne de.
Baax na, jërëjëf, amul problème. Malick de dafa mel ni ñoom kon kaccat ci li ga olof naan kaccat ma ci. Ñoom lépp lu ñu doon gis daal mu nar a gàllankoor combat bi, leeral CNG leeral na du ci ñoom. Waaye itamit ñi ngi jéem a sauver làmb ji pour jëli avocat, ñu xool nan la ñuy def daal ba làmbi Balla Gaye ji kii daal di mujjee am Siteu.
Am na solo son bu làmb ji di Balla Gaye ak Siteu moom, ku ko tee am doo fi am.
Ku ko teree am.
Doo fi am.
Kon day am.
Day am incha Allah.
Acca bismillah.
Bu fekkee ne dañ koo teg léegi si mbirum yoon, si yoon ni yoon di doxee laa wax. Far force combat bi day am.
Acca décortiquer.
Ndax njuumte CNG da koo def en 100%.
CNG
Te xamul ni def na ko moom CNG.
Ñoom.
Waaw.
Acca.
Bu fekkee ne dafa am organisation boo xamante ni am na muy jëm si wàllum dopage, mu ñëw ni la yéen lii da siy bokk ndax sport la. Ñu ne ko ñun de sport avec frappe la ñuy def, te loolu reconnaître leen ko. Dugal leen ko si texte yi, ñoom ñu dugal ko seen texte yi, reconnaître ko. Yow it CNG.
Sans frappe la ñu reconnaître, waaye avec frappe reconnaître.
Non, bi ñuy dóor kenn reconnaître ko, mooy bu ñoom.
Bi ñuy dóor.
Waaw, bi ñuy Non, bi boxe si la.
Ah, yow nee woon keroog boxe yëpp bokk. Kon nan la def ba Avec frappe bi bokkul?
si la. Bokku si de.
Ah, c'est bon, acca.
Ndax ñoom lii suñu cosaan la, ñun Sénégal képp la am. Làmb Bu dóor, non, sans frappe bi am na si réew yi, réew Afrique yi.
muy sans frappe bi.
Mooy bëre nii.
Mais reconnaître nañ boobu antidopage.
Waaw, mais bii nag taj mu toog.
Reconnaître.
Reconnaître ko.
Acca, waaw.
Te boobu nag moom lañ taxawal nii.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee ni moom si teewaayam moom moomu def nañ ko ay mbër muy fekkee. Moom moomu di Njiitul CNG, def nañ ko ay mbër muy fekkee.
Malick.
Xam na ne lii lu jaadu la, na dugg foofu ba dugg ba pare. Bu duggee ba pare, moom mbër moo xamante ni at mu jot ñu defaraat licence yi mbër yi, licence bi da see war a am. Ñu bindaale ko si sa licence ni la tout moment mën nañ laa woon ni la kaay saw wala kaay ñu xool la, nga gis ko si seen, nga gis ko si sa kii bi. Ah, nga xam ni kat lii mooy règlement yi làmb ji, ñu xam la règlement la. Mais mbër moo laaj mu ni loolu xam ma ko, mbër moo laaj mu ni la loolu xam ma ko, te mbër yépp xam règlement làmb ji. Règlement làmb ji avec affaire dopage boobu ñoom amuñ, xamuñu ko. Loolu
photo keroog war nañ kii basoka mu ñu xamu
xamu ko. Loolu photo CNG la. Beneen photo CNG bi, bu fekkee ne maanaam yow ñee notifié nañ Siteu, maanaam teg nañ ko daan lu mat un an wala 2 ans, yow ngay njiitul CNG, war nañoo mën a ñëw jox la kayit bi, nga daal woolu Siteu jox ko ko, wala nga jox ko Max Mbargane, comme si man di doon yow yaa ko jox kayit bi, yow mi nga xam yaa jiite CNG. Boo leen ko joxee, mais nag bu fekkee tardé na, Ba nga xamante ni dem nañ si làmb ji ñëw na, des na ay 10 jours. Su boobaa, yow mi nga xam ne yaa jiite CNG, da nga naan la lii kat aw na yoon, aw ngeen fi ngeen war a aw, mais da ngeen ñu ko yéex a notifié. Ba si yoon sax, ah, yoon boo defee dara, bu ñu la daanee, bu ñu la ko yéexee notifié ba heure ba jàll, c'est fini. Loolu kenn mënatu ko te am, te ñii dañ ko yéex a yëg, ndax barki démb dong lañ yëg ni làmb ji mënut a am. Après si lañ ko doog a def noonu. Beneen bi son yi.
Waaw.
Beneen bi nga xamante ni.
Waaw, mais xaaral bala ngaa jàll, yow da nga ni saraax dugg ci caaya CNG.
Si laa nekk nii kay te génn.
Ba léegi génn ko ci. Waa ca demal kon.
Voilà, xam nga ba tey CNG.
Waaw, dafa da ngaa réer.
Non, xam nga li ma kii tax mais.
Woon nga da nga naroon dem ci antidopage.
Non, maa ngi CNG ba léegi ndax ba tey son yi.
Waaw, léegi xaaral ba léegi, baal ma rek, dinaa la teel foofu ngay wax. Léegi ñii di signaler son bi, ñun ñi ngi am son fii, mi ngi baax. Defe naa yow yaa ngi am son. Yaa ngi am. Yaa ngi am, sa téléphone am na son.
Man nii.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Voilà, kon léegi exactement, léegi kon ki may seetaan da ngay génn duggaat. Soo génnee duggaat dina normal. Acca, léegi kon yow nga ne yaa ngi ci caaya CNG ba léegi.
Maa ngi ci caaya CNG ba léegi.
Waaw.
Beneen bi, CNG si boppam, bu exemple Baye Ndiaye ñëwee, ni ko damaa bëgg a tëgg làmb Balla Gaye ak Siteu, bu ñu ko indi xaalis bi de.
Du ko wax.
Déedéet.
Nu mu war a def?
Dana ko xaaral ma xool ba xam ñoom am nañ combat wala amuñu combat. Xaaral ma xool ba xam ñoom daan naa leen wala daanuñu. Xaaral ma xool ba xam ñoom ñi ngi fi wala amuñu problème. Xaaral ma xool ba xam déclaré nañ ne dañoo feebar wala déclaré wuñ.
Mais loolu CNG da koy def.
CNG waaw, da koo def nag, da koo def ni ah, Balla Gaye kat mi ngi si ay régalam, amuñu ak moom benn problème, amul benn problème. Siteu mi ngi si ay régalam, amut ak ñun benn problème, amul benn problème. Ni ko léegi combat si Balla Gaye disponible na, Siteu disponible na, waxal ak ñoom. Mu dem wax ak ñoom ñaari mbëri, wax ak seeni menaceur, ñu indi CNG. CNG ubbi kaye bi teg. Xool menaceur Balla Gaye signé, bu kii bu si signé, CNG signé, promoteur bi signé. Ñu ne ko mën ngaa tëgg sa làmb, ñun ñooy garantie bi.
Waaw.
Ah, Balla Gaye amul droit bañ a bëre, Siteu amatul droit, promoteur bi amul droit daw génn si, mais CNG dana ko accompagner ba làmb ja jeex.
Waaw, kon kay CNG deful dara. Yow li ma wax lépp kon CNG.
Waa léegi CNG fa mu defee nag da ko wërtoon a nangu, da ko war a ne ko ah, combat bi mënoo ko tëgg ndax Siteu dañ koo daan.
Mais boobu verdict bi génnagul woon.
Waaye verdict bi nag loolay problème bi, verdict ba bañ ko daanee 2 at ba combat bi fi nii mi ngi.
Verdict bi génnagul woon laa lay wax.
Dama ne moo tax verdict bi génn na bu yàgg.
Ah, génn na.
Waaw, waaye dañ leen ko joxul.
Ah, dañ leen ko notifié wul.
Waaw, dañ ko denc ba gars yi signature, ñu daal di koy sànni nii si internet bi. Si TikTok bi lañ ko sànni.
Non.
Waaw.
Kon da ngaa bëgg wax ni kon.
Moo tax mu niil sa c'est fini gas yi.
Léegi kon su ma la déggee kon promoteur bi, entraîneur bi, mbër mi ak CNG yëguñu
Ñoom ñëpp TikTok ba si njiitu CNG, TikTok bi la gisee affiche bi. TikTok bi la gisee affiche bi. Loolu nag nga bëgg see sukkandiku, loo gisee si TikTok buñ ko waxee ñu naan ko non non, waaye affaire bi daan nañ ko bàyyi. Loolu c'est fini, gas yi mënut a tane. Yoon da koy kase.
Léegi waa léegi xaaral ci ko ci informe bi ma jot léegi.
Ma info boobu man sukkandiku ma si de, man sama info bopp laa sukkandiku.
Ala lii nag lii
Info boobu.
Lii tax ndaw si bëgg leen a génne géew nooy chroniqueur ñu jox la information ci biir information bi.
Déglul information bi.
Non, grave.
Kon am na li ma am. Kon
Non, combat bi day am.
Waa de xaaral, dama lay wax léegi.
Waxal.
Léegi comité bi nee na comité bi yor loolu antidopage bi. Depuis le 8 mai, notifié nañu gars yi seen papier.
Gaa yan gaa yooyu yëpp nee nañ gisuñu ko.
Siteu ci boppam. Xaaral rek, man waxuma, dama lay wax li nga xam ne moom la comité Waa xaaral Waa déglu, dama lay wax rek Assane, li comité bi wax nee na Siteu, Max Mbargane notifié nañ leen kayit bi depuis le 8 mai.
Siteu bu njëkk ba sax ba léegi kenn comme sawam.
Loolu la ñu wax kay.
Ma ni CNG lañ ko war a yóbbu.
Ah, mais da nga wax fii léegi ni ñoom
Waa CNG dañ ko war a yëg ndax ñoom CNG lañ si àndal.
Waaw, mais bu ko mbër mi yëgee ak.
Non, mbër mi bu ko yëgee, mbër mi dafa am lu ko tënk.
Léegi yow numéro Max Mbargane doo ma ko jox foofu?
Waaw, naa la ko yónnee.
Parce que lii lu jaral laaj la. Léegi yow loolu il faut mu leer. Léegi le fait que le temps que alaaji di kii. Après dinaa woo Max Mbargane ñu xool loolu comité bi wax noonu. Ni jot nañ kayit bi depuis le 8 mai. Après ñu kii ko léegi yow message Ah.
TikTok bi lañ ko gisee ñun ñëpp. TikTok bi la ko gisee.
Waaw, d'accord, léegi nañu woo Max ñu xool.
Ba Max.
Assane daa mel daa am lu muy étouffé ci info ci sujet yi. Du ma jox numéro Max bi de, loolu moom numéro bi moom du ñëw. Ku yor numéro Max message ma ko, ndax xam naa Assane du ma ko jox, xam naa sama waay Ndiogu. Kon Babacar, Malick boog laa bëgg a wax, génn na wax na wax yu responsable ci ku ñu dénk, dégagé nañ seeni responsabilité ñoom it ci li xew. Waaye nag nee nañu dinañu def lu ñu mën pour sauver làmb ji, donte ne Assane moom dugg na ci seen caaya ba jeex, waaye ñoom moom ñi ngi def effort.
Waaw, mënuñu dégager seen responsabilité nag, parce que làmb ji seen responsabilité la.
Waaw.
Donc pour ñu dégager seen responsabilité moom du yomb. Soit ñoom, parce que man dama démb dama wax ne kuréel gi bu fekkee ne dañ ne recours day am, parce que Malick li mu wax dane délai recours yi romb nañ ko.
Romb nañ ko.
Kon recours mëntu la am. Waaye ñu ngi wut ay avocat pour jéem a
Oui.
Xool.
xool nu ñuy def ba sauver bés bi. Donc léegi kuréel bu la kee ne daf laa wax ne la recours mën ngaa def recours, dafa war a fekk yow nga jot yëf yi.
Nga jot.
Ñu ne la am nga recours ñàngami fan.
Waaw kay.
Oui.
Te Malick li mu wax dane ñoom CNG jotuñu kayit. Bu fekkee ne jotuñu kayit, mbër yi jotuñu kayit, nooy defee recours ci loo yëgut daan ba?
Wax dëgg Yàlla.
Donc moo tax ma ne kuréel gi bu dee noonu lay doxee, dama ne bu dee noonu lay doxee, kon kuréel gi ñoom it war nañ leen a tester ndax doppewuñ.
Kuréel.
Waaw, parce que bu dee noonu lay doxee quoi, bu dee nii ma wax nii, bu dee noonu lay doxee, est-ce que kuréel ga ñoom waruñu leen a tester ndax ñoom nekkul ñu
Maanaam génn kayit joxoo ko ña mbir ya concerné.
Waaw, parce que ña mbir ña concerné moom dafa war a dem ci ñoom ñooñu xam ni kat lii dañ koy contesté, ñu ne ah daan de ñëw na, waaye daan bii nañ ko contesté, waaye information bii nga indi lu bees la ci mbir mi.
Ah, joxo waaw, d'accord na. Oui, mais oui.
Parce que bu fekkee ne demee na noonu ba noppi ñoom ñu yëg ko ba noppi di naqasaale, ah kon lépp ñoom la.
Ok.
Bu fekkee ne kuréel gi moom jox na leen këyit, jot nañ ko depuis le 8 mai, kon donc ñoom xamoon nañ yëf yi. Bu dee nag dañ ko jot ba noppi bañ a jox gëdd kuréel gi ba daan yi ñëw, kon ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy fautif.
Oui.
Waaw, bu dee noonu la demee dëggantaan.
Ah.
Donc nag loolu jar na càmbar ndax jox nañ leen këyit wala joxuñu leen ko.
Oui.
Bu dee jox nañ leen ko moom, bu yeboo ñu xam ni kon ñoom ñoo fautif. Parce que kon kuréel gi moom def na li nga xamante ni moom la war a def.
Bu dee jox nañ leen
Parce que même CNG dafa waroon a jot kuréel këyit, parce que bu boobaa làmb ji doonutoon mën a ne.
Waroon jot kayit yi convoqué leen ñu ñëw du mën a ne.
oui.
Parce que bu boobaa bu ñu ñëwee dinañ leen ne ah yéen ñii de, parce que kuréel gi tamit dafa war a liggéeyoo ak CNG, te CNG moom nee na jotut këyit.
Ak CNG.
Oui,
Ah waaw.
Léegi kuréel gi moom lu tax moom muy dem directement di jox mbër mi
waa jotuñu.
Waaw.
Waa te CNG ak kuréel gi ñoo war a kii.
te mu war a jaar ci CNG, CNG jox ko mbër yi.
Waaw.
Waaw, ñoo war a lënkoo.
Dëgg Yàlla.
Loolu tamit bu dee kuréel gi tamit daf fee jégg CNG di traité ak mbër mi directement, mbaadu dafa am lu mu bëgg leneen.
Xool. Ah.
Lu mu bëgg maanaam.
Waaw.
Bu boobaa leneen mën na ci ne. Parce que bu fekkente ni bi tey man jéggi naa fi kuréel gi nga xamante ni gii tey moom lañ fi teg mu war a saytu, parce que fa la mbër yi war a jaar, kuréel googu moom laa war a liggéeyal directement, daal ne leen tel mbër daan nangam dafa war a am ci moom,
Dem direct. Waaw.
Baal ma baal ma ma jël Max Mbargane.
parce que waaw. Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Max, maa ngi lay nuyu, Souhaïbou Diop, Solution TV.
Non, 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 Solution TV, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, Max?
Léegi da ngeen maa suivre moom.
Ah, dañ laa siif, wax nga dëgg de. Léegi daal lañ dugg ci sujet làmb ji, ñu ngi nii en direct.
Waaw.
Ñu dugg nag ci li nga xam ne mooy li xew ak CNG li mu wax. Gannaaw bi nag ñu jot ci information léegi, ñu ni daal comité bi nee na depuis le 8 mai jox na Siteu këyit bu koy notifié, jox na ko Max Mbargane. Ma ne ko Assane jox ma numéro Max ñu woo ko.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Loolu dañ ko wax mais amul. Dañ ko envoyé par mail lañ ne lañ ko envoyé.
Waaw.
Mais ñun jotuñu. Te ñun daal ñu ngi ko yëg comme ñëpp ci jour bi ñuy def signature contrat.
Waaye.
Ci lañ ko yëg, ñun ak CNG ñoo ci yem. Te même buñ la ko envoyé par mail, aw su ma jànguma, mais am na ñu neen bu amul xaw ma avis de réception xaw ma.
Oui.
Su boobaa affaire bi compte, affaire bi du compter.
Oui.
Mais ñun ñuy topp suñu poulain, ñu bind ñu tontu leen. Buñ ñu ko notifié woon, danañ ci waxtaan seet lu ñu yoon may ñu def ko, mais loolu ñu wax amul.
Amul.
Non, amul.
Waaw, kon leer na ci sénégalais yi. Kon kii mooy entraîneur ki nga xam ne mooy Lac Sarr di Siteu.
Ménager bi waaw.
Moom kon sénégalais yëg ni moom daal li comité bi wax ni le 8 mai jot na seen notification amul.
Daal envoyé nañ ko par mail la ñu wax.
Email email waaw.
Loolu la ñu wax.
Mais ñun ñu ngi koy gis ci bi ñu yëgee rek ñu indi sanction bi tasaare ko ci àdduna bépp, ñun ñoo ko gisandoo ak nit ñi.
D'accord.
Te nag nit boo ko envoyé mail tontuwu la, war nga yëglu ci moom.
Oui.
Ne ndax jot na ci wala jot ci. Beneen bi, ñun CNG lañ doon xaar, ndax ñun rencontre bi njëkk a def CNG lañ ko defee woon. Kon xalaatoon ne bu ñuy sanctionné wala lu ñu mën ci am, CNG lañ koy jaarale, CNG sanctionné ñu.
Waaw, Sa Ndiogou wax na ko léegi, nee na fa la mbir waroon a jaar.
Te ba léegi amul dara, parce que ñun li ñuy def yëpp ci CNG lay jaar, ndax ñoom ñooy suñ interlocuteur ak ñoom.
Effectivement.
Waaw.
Léegi kon li Malick wax, am ngeen ci yaakaar ñu sauver làmb ji wala yéen ba léegi waxaguñ leen dara?
Waaw, loolu ñun am na luñ ci yoon may, ndax ñun jël nañ suñuy avocat. Ah, pour ñoom mën nañu protéger journée bi, certes c'est bien, mais ñun it dafa jaadu nañu protéger suñu poulain.
Oui.
Waaw, mais daal li ñu yoon may danañ ko def, mais ñun xam nañ yoon.
Macha Allah.
Te dofuñu ba di ko jalgati.
Macha Allah.
Beneen point bi may wax mooy dañu ne ñoom ña nga fa ba 23 heures. Président moom toog na fa ba 0 heure. Te ñoom bu njëkk 23 heures rek la ñu waxoon, mais mujj gi ñu ne 23 heures 30. Mais li wér te wóor ñëw na ci président CNG nag moom bu fa toogee ba 0 heure, ñun amuñu woon rencontre ak président CNG.
Ok.
Waa antidopage lañ amoon ak rencontre, ñenn ngi dem da ñëw. Te it am na mbër moo xam ne topp nañ ko, sottiwul, dañ ko fekk këram def kook moom après combat.
Ah, c'est bien.
Waaw, kon ñun mosuñu bañ na duñ ko def.
Oui.
Mos nañ ko def. Mais moment bi loolu di am, histoire moo am ba ñoom ñi def antidopage sax man na ak superviseurs yi. Dañoo mujj waaxu dem dugg ci bureau yi ndax bañ xeer yi laal leen.
Est-ce que.
Kon bu ñu demee ci seeni supérieur mënoon nañ leen a rendre compte loolu.
Macha Allah.
Ñun luñ d'accord rek mu mel ni ñun dañ koo bañ a def. Te ñun xam nañ yoon.
Wallaay.
Xam nañ ne ñoom kuñ ko def loolu da nga ko war a def te mosuñu koo bañ. Waaw, te bañuñu ko, bañuñu koo def. Waaw.
Jërëjëf Max, ñu ngi lay gërëm. Xam naa jombul dinañ amaat ay jataay ginnaaw bi ñu la jaajëfalee nag, di wax ni bokk nga ci mag ñi gën a yaru wala boog gën a am cër bu mu jox làmb. Ndax mosuñu la dégg ci loo xam ni dañ koy xeeb wala dañ ciy wax daal ci làmb. Kon ñu ngi lay jaajëfal, roy waay nga ci làmb.
Ba mais sooy bu maa ngi leen di kontaane, di kontaane sama xarit boobu nag, xam nga Assane Mesere moom.
Assane Roubé man.
Waaw, moom sama xarit la.
Roubé kan?
Waaw, moom day ruube. Mais maa ngi leen di ziara, di leen teewlu.
Jërëjëf Max.
Ñu ngi leen di bàyyi xel, jërëjëf.
Merci beaucoup Max, jërëjëf. Alaaji.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Waaw, li mu wax leer na.
Mooy li El Hadj waxoon sànq rek.
Ñu ngi koy Ñu ngi koy sant bu baax ci leeral yi. Parce que leeral dafa am solo, àddina dafa am fu yëf mbir di toll. Nga leeral ci dafa am solo.
Kon ñoom par mail
Boo seetee Malick mi ngi naan leen moytu leen communiqué bi.
Nan la ko
Malick, président CNG.
Yow koy sàppate nga ko.
Nee na leen communiqué parce que mën ngeen a communiqué ba yàq yëf yi.
Waaw.
Waaw, xam nga nee na leen.
Ñan la ko wax, ñan la ko wax?
Ñëpp.
Ñëpp.
Ba ci chroniqueur yi ñu wax ci làmb nañ bàyyi wax ji.
sax ci làmb yëpp nañ moytu Parce que ñoom ñi ngi lijjanti léegi, nañ moytu communiqué. Mais loolu dama jàpp ni nag problème foofu la amee, maanaam parce que li tax lii Max wax.
Waaw.
Yëf yi nii la war a demee.
Fee la war a jaar.
Parce que kuréel gi ñi mu war a waxal.
Waaw.
Mooy ñi ñu fi teg pour ñu saytu làmb, ñooñu ñoo war a informer mbër mi.
Oui.
Parce que yëf yi ñoom interlocuteur ñoom ñoo war a nekk diggante mbër meeg kuréel gi.
Oui.
CNG la.
Oui.
Ñoom bu dee ay daan dañu wax ne kii, dañu wax ne CNG de tel mbër teg nañ ko daan sàngam. Comprendre bu boobaa lii Assane wax mooy mën a ne bu ñu ñëwee CNG dina notifier mbër mi ne ko daan nañ la.
Oui.
C'est parce que respecté woo woon yëf yi ni nga xamante ni noonu nga ko war a respecté. Comprendre CNG doon na ko wax, waaye bu ñu nee léegi kuréel gi moom daf fay jéggi CNG dem di notifier mbër mi directement.
Ay email.
Loolu dafay xaw a góos.
Am mbër nga envoyé ko email.
Xam nga mbër yi nga leen di envoyé ay email, xam nga yooyu.
Am
Yow yaa ngi gindi beneen complication.
Alaaji, Mbëri di ay intellectuel.
Waaw, d'accord, mais complication.
Complication.
Complication bi nga mais daal en tout cas bi gën daal son bi.
Waaw, mooy ñuy jaar ci CNG.
Mooy buñ jaaroon ci CNG, CNG ñoom xam nañ ni ñuy def ba seen message di jàll ak écrit yi.
D'accord.
Comprendre Bu boobaa doon nañ teg yëf yi ci kii, mais jàpp naa ni erreur am na ci yëf yi.
Oui. D'accord.
Parce que dégg nga li la Max wax. Nee na am na mbër moo xamante ni dem nañ ba këram defal ko ko fa.
Fekk nañ ko
Waaw.
Lu tere woon ñoom ñu def loolu.
Waaw.
Comprendre maanaam am na yeneen yoo xamante ni bii am na ci.
Bu ko defee dogal.
D'accord.
Donc nañu leeral yëf daal.
Email bu ñu la envoyé foo koy gisee?
Waaw, est-ce que boobu du mbiru sécurité? Parce que foofu boobu dugg caaro it.
Email bu ñu la envoyé message email foo koy gisee?
Fii nga koy gisee.
Da ngaa bëgg a xool sa email.
Waaw, ba xam am waaye nañ ma dara am déet.
Yow.
Du
Fii nga koy gisee fii. Bii.
Ah, foofa.
Bii am emu bii.
Ah.
Boo ko bësee.
Li mbër yi dañ ko mën a gis.
Boo bësee foofu, notification yi la sa email yi ngay jot ci email. Foofu nga koy jotee.
Ah, ñi duñ ko Duñ jël ab kaye ñëw indi jox ko.
Message yi ngay envoyé ak.
Ah yow email.
Macha Allah, Max Mbargane, jërëjëf, jërëjëf ki nga xam ne moom mooy Malick kii.
Ngom.
Malick Ngom moo nekk président CNG.
Jàmbaar la de.
Kon bokk ñoom ñi ngay fexe nan la ñuy def pour sauver làmb ji. Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar, wax dëgg Yàlla, ci diirub daanaka at ak lu teg ñu koy waaj daal, nañu fexe ba loolu yi bañ a yàqu, dana ci am solo.